Firnde koor, ngëneeli koor, njëriñi koor. Lii mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee fii tey. Bu waxtaan bi gënee yaatu, dineen dugga ci biir Alquranul Karim, dal di gestu na nga xam ne noonu la ko Alquranul Karim dal di waxee. Gannaaw loola tamit dineen gestu li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam dal di wax, jëmale ko tamit ci li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi dal di wax, jëmale ko ci ñeneenti yëf yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee fii tey. Seen xarit Saliou Njaay. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan lilnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Faman sahida minkumul shahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safar fa idatun min ayamin uxar. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, walitukmilul iddata walitukabirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Unzilat suhufu Ibrahim fi awwalil layli min Ramadan, wa unzilatil Tawrat lisitamadayni min Ramadan, wa injilu lisalasa asarata halat min Ramadan, wa unzila lahu Qur'ana 24 halat min Ramadan. E yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen, or day ndigal la ci yéen, comme na nga xamee ne noonu la ko Borom bi subhaanahu wa ta'ala dal di digalee woon ña nga xam ne ñoo fi nekkoon balaak ñun, pour ñu mun a doon ay mutakuun, dal di am takwa. Mutakuun mooy ñi nga xam ne seen gëm kenn werantewu ko, gëm gu dëgër a dëgër moom leen am, jëmale ko ci Borom bi subhaanahu wa ta'ala. Borom baa ngay wax lii ci Alquranul Karim, suura Al Baqara, aya 183. Or day sa bés ya nga xam ne mooy bés yan màndargaal, war na ku ne. Waaye nag su fekkee ne dafa tombe yaa ngi tawat, yaa xam nga feebar la, wala nga nekk ci tukki, mu ne su boobaa mun ngay ñàkka oor. Waaye su weeri koor demee ba jeex, su ko defee nga daldi fay bés yooya nga xam ne ooruloo leen woon. Waaye nag ki nga xam ne kii mun nay oor ak mettit, comme ki demee ni ki nga xam ne dafa mage, yaa xam màgget bu góor bi la wala màgget bu jigéen bi la, mbépp koo xam ne si ñii mun nañoo oor ak coono wala oor ak mettit, fa lillaahi alhamdu. Ñoom day bu leen neexee ñu daldi oor ak mettit, wala su fekkee ne munu na oor ak mettit, li ñuy def mooy ñu daldi fay fitya. Fitya mooy nga daldi dundal miskiin, wala koo xam ne kii dafa néew doole, wala koo xam ne kii maanaam dafa ñàkka, Borom bi daldi ko nattoob ñàkka, mun nga dundal miskiin bés boo xamee ne ooruloo bés booba rek nga daldi dundal miskiin. Borom bi mu ngi jubale lii si ñi nga xam ne den mage donga.
Yaa xam màgget bu góor ba la wala màgget bu jigéen ba la, mbépp koo xam ne kii mun ngay oor ak coono, falilahil hamdu. Waaye su fekkee ne mënuloo ko, mun nga, li la war mooy nga dal di dundal ab miskin bés yi nga xam ne ooruloo ren. Bés boo oorul rek, nga dal di dundal miskin bés booba. Mbépp koo xam ne kii def na lu baax si coobare boppam, loola day mooy li gën si moom. Li Borom bi firndeel si lii mooy ne mbépp koo xam ne kii mun ngay dundal tamit lu ëpp benn miskin, falilahil hamdu, loola day doon na loo xam ne moo gën si yow. Benn miskin si bés boo xam ne bii ooruloo. Waaye su fekkee ne mun ngay dundal lu ëpp benn miskin, falilahil hamdu, loola day mooy li gën si yow de, comme ni ko Borom bi dal di waxee. Waaye nag nga dal di oor, mooy li gën si yow de, donto ni xam ngeen. Borom baa ngay wax lii: "Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun." Waaye ngeen dal di oor mooy li gën su fekkoon ne xam ngeen. Bon, ñu dal di xam ne màgget bu góor ba, màgget bu jigéen ba, ku si munta oor, feyal fidya, dundal miskin. Waaye su fekkee ne mun nga oor ak coono, falilahil hamdu. Waaye nu mun a demee rek si ñi nga xam ne ñii doo màgget bu góor wala doonuloo màgget bu jigéen, te oor war la, te nga àndal ko, wa an tasuumu xayrun lakum, nga oor day mooy li gën si yow. Borom baa ngay wax lii Quran suura Baqara, aaya 184. Borom baa ngay continuer, Borom bi dal di wax ne: "Sahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan lil naasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan, faman sahida minkumul sahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin ukhar, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, wali tukmilul iddata wali tukabiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum taskurun. Weeri Ramadan day mooy weer bi nga xam ne si la Borom bi dal di wàcce Alquranul Karim. Mu dal di doon téere boo xam ne dafay teg nit ki, dafay teg doom aadama si yooni siraati mustaqim. Firnde ya nekk firnde yu leer nañ, doon firnde yoo xam ne dafay indil nit ki hudaa, dal di ko teg si yoon, di xamal nit ki li nga xam ne mooy li Borom bi bugga, dal di ko xamal li nga xam ne moom la Borom bi tere. Mbépp koo xam ne kii gis na weer bi, oor war na ko si weeri Ramadan. Te mbépp koo xam ne kii maanaam danga tawat, yaa xam nga feebar, wala oor gi fekk la si yooni tukki, ku ko dee am na nu muy def. Ni muy def mooy mun naa ñàkk a oor, su weeri Ramadan dal di jeexee mu dal di ko fay. Su fekkee ne tamit mun nay oor ak mettit, falilahil hamdu, ba tey baax na. Waaye su fekkee ne dafa feebar wala muy tukki, Borom bi teggil na ko oor. Su ko defee bu Ramadan jeexee mu dal di oor bés yooyu nga xam ne moom la oorutoon. Lii yëpp Borom bi daf ko def pour bugga rek loo xam ne lii lu yomba si ñun la. Borom bi dal di ne moom Borom bi day moom li mu bugga si ñun rek mooy lu yomb ak ñun, waaye buggu dara loo xam ne lii lu metti la ak ñun. Waaye li mu bugga rek mooy ñu dal di jekkali weer bi, dal di oor weeri koor. Gannaaw boo xamee ne ñu ngi oor, li Borom bi soppaati mooy ñu dal di màggal Borom bi ak i takbiir, mooy Allahu akbar, di si sàbbal Borom bi, di fàttaliku Borom bi. Lii day buñ ko defee, firnde yu wane na ne ñun ñu am ngërmande leen si Borom bi subhanahu wa taala. Bon mbokk yi, ñu dal di gestu ana lan mooy firnde siyaam. Siyaam kaalaama arab la, lim firndeel mooy koor, maanaam oor. Siyaam, comme ni ma ko waxee, kàllaama arab Fa la jógee te mu ngi ci Alquranul Karim. Te lii lim firndeel donga mooy nga moytandeku. Lim ci firndeel mooy moytandeku lekka, moytandeku naan, moytandeku def lu bon, moytandeku wax lu bon, moytandeku dégga lu bon, moytandeku mbépp loo xam ne lii lu bon la. Siyaam lim firndeel donga mooy moytandeku, moytandeku mbépp loo xam ne lii luy dog oor la. Oor nag li koy dog bari na lool. Maanaam boo ooree, nekkut ne sa gémmiñ gi rek ay oor, nekkut ne dangay war a moytandeku naan ak moytandeku lekka. Déedéet, lii rek du oor. Nit ki boo ooree, sa yaram bi yépp dafay oor. Bët yi day oor, noppa yi day oor, làmmiñ bi day oor, loxo yi day oor, tànka yi dañuy oor. Mbépp loo xam ne lii luy dog koor la rek, danga ko war a moytandeku. Moo tax siyaam lim firndeel ci kaalaama arabic mooy ne nga daldi moytandeku mbépp loo xam ne lii luy dog koor la. Li ko dooree fajar ba timis. Koor mu ngi door fajar, daldi jeex timis. Ñi nga xam ne nag ñu nga dëkk ci dëkk yi nga xam ne the sun never sets during the summer, comme am na yenn certain parts in Sweden naaj bi duy wàcca time summer, ñooña am na luñ war a def. Luñ war a def mooy neen dem ci seen jàkka yooya, dal di laaj seeni imaam yi ana naka la ñuy def. Ba ñu dal di xam ne nit ki booy oor, day before oor gi jot, ba nga xamee ne yaa ngay naafila, naafila googa bala nga koy def, war ngaa fas yéene ne yaa ngi def naafila gi, bu ñu ko Yàlla mee fekkee, bu boor setee dangay oor. Nit ki noonu nga war di def, lii mooy li correct. Fi mu nekk, buñ dugga see si sarta yi nga xam ne moo ànd ak koor, boroom xam-xam yi yépp d'accord ne ne weeri koor day oor ko farat la, te Ramadan oor si benn la si ponki islaam yi. Lii nekk na loo xam ne boroom xam-xam yi yépp d'accord ne ne lii lu wér la, lii lu am la. Firnde gi gën a leerati mooy li borom bi dal di wax ci Quran, suura Al Baqara, aaya 183. Borom bi dal di wax ne: "Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumul siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumul siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun." Yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen, oor day ndigal la si yéen, comme na nga xamee ne noonu la ko borom bi digalee woon ñi fi nekkoon balaa ak ñun, pour ñu dal di doon ay mutakuun, dal di am takwa. Mutakuun mooy ñi nga xam ne den pious, mooy ñi nga xam ne den gëm, gëm bu dëgër. Lii mooy li nga xam ne moom la borom bi wax su suura Al Baqara, aaya 183. Sallallahu alayhi wa sallam dal di am lu mu wax. Sallallahu alayhi wa sallam mus nay wax ne suñ diina ji day diina islaam, ñu ngi ko sampa si juróomi ponka. Islaam juróomi ponka la. Benn si ponka yi mooy oor weeri Ramadaan. Mbépp koo xam ne kii dal dina dog ooram si biir weeri Ramadaan, te amut dara lu waral loolu, te amut dara loo xam ne lii war na pour mu dal di dog kooram, amul benn excuse, amul benn legitimate reason pour mu dog kooram, kooku day def na bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu jéggi dayo la. Diisaayi bàkkaar googa amul dara lu nga koy natee, amul dara lu nga koy toolaaleel. Ba ñu daldi xam ne nga daldi toog rek mu neex la sa coobare boppa ooruloo, booba bàkkaar jéggi na dayo, foo ko nata rek romb na fa.
Sallallahu alayhi wa sallam mus nay gis ci génta. Mu ne ci biir génta gi mu daldi gis benn doj bu kowe. Mu ne mu daldi dégga riir mu kowe, riir mu jéggi dayoo, ay yuxu yoo xam ne riir maa ngay jëm kaw rek di dem. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne sa génta googu mu daldi laajte, yuuxu yii nii ak riir mi mooy lan? Ñu daldi ne ko, lii dey mooy yuuxu ak riir mi nga xam ne mu nga bàyyee ko foofa sa jahannam, sa safara sa nekk jahannam. Mu ne sa biir génta googu ñu daldi koy yóbbu beneen place. Ban ko fa yóbboo, mu daldi gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi daldi xàng seen boppa, maanaam jël ay buum daldi ko takka ci seen baati. Ba nga xamee ne ñu ngi takka buum yi seen baati, seen làmmiñ yaa ngi yooru, ci seen gémmiñ gi deretam fay génna di walangaan di tuuru. Sallallahu alayhi wa sallam daldi ne mu daldi laajte waat ne, ana lii mooy lan? Ñu daldi ne ko, ñii day mooy ñi nga xam ne ba nekkee ci àddina tàmmoon neen di dog weeri koor te fekk waxtu dog jotut, moo tax ñuy leen a mbugalee nii. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ba ñu xam ne di dog weeri koor te waxtu dog jotut musiba gu rëy la, bàkkaar gu rëy la. Ndaxte ñi nga xam ne ñoom oorun den bañ a oor seen coobare boppa, ñooñu Borom bi sax tuddu leen. Ñi Borom bi di wax fii mooy ñi nga xam ne ñi dañuy oor ba pare dal di dog te waxtu dog jotut. Te am na yenn dëkk yoo xam ne ñi naan ñu ngi door oor fajar, waaye bés bi dafa gudda, awa si den gudda, ñoom 5 o'clock si bëccëg si la ñuy dog, maanaam tàkkusaan. Am na ñoo xam ne ñu ne tisbaar la ñuy dog, am na ñoo xam ne ñu ngay dog gannaaw tàkkusaan, te booba yépp nekk na loo xam ne lii waxtu dog jotut. Nit a oor mu nga tàmbali fajar dal di jeexee timis. Loola mooy li nga xam ne mooy li normal. Waaye ñi nga xam ne ñii ñoom ñu ngi dog time tisbaar wala dog tàkkusaan, ñi la Borom bi di waxal fii. Ñii day lii mooy seen mbugal foofa sa safara sa nekk jahannama, mooy dal di leen xàng, takka seen baati, seen làmmiñ yi ñu yooru di génnee deret. Nii lañ leen a mbugalee foofa sa safara sa nekk jahannama. Ba tax na war nañoo moytu bu baax suñu ooree neen ko tàmbali fajar dal di ko jeexal timis. Lii mooy li gën. Waaye nag ñi nga xam ne ñi ñu ngi nekk Sweden wala Norway, wala ñi nga xam ne ñi ñu ngi dëkk si boori North Pole bi, nga xam ne time yi summer jant bi du so, ñooñu mun nañuy laaj seen imaam yi pour ñu dal di leen jox fatwa. Bon, ñu xam ne oor soo ko defee ba noppi dal di dog te waxtu dog jotut, loola dina la jural bàkkaar gu rëy, dal di la jural mbugal gu métti keroog bi si yomal xiyaam. Yal nañu si Borom bi dal di musal. Mu dal di am benn borom xam-xam bu ñuy ooyee Al Hafiz Al Dahabi, yal na yërmandeb Yàlla dal di wàcca si moom. Mu musa wax ne, mu ne bokk na si ñi nga xam ne dañ gëm ne mbépp koo xam ne kii oorut weeri Ramadaan te amut ndigal te amut dara loo xam ne li lu waral ñàkk ooram googa la, mu ne kooka day moo gën a bon njaalokat bi, kooka day moo gën a bon màndikat bi. Maanaam kooka njaalokat bi ak màndikat bi sax ko gën. Ñi nga xam ne day ñoom lii la ñuy def bañ a oor weeri koor, war nañuy xalaataat sax ndax ñii ab jullit leen. Ndaxte ñii nekk neen ko xam ne den dama benn si ponk islaam, te islaam juróomi ponk yi nga xam ne moom lañu Borom bi dal di jox, benn ponk boo si dal di fox, maanaam nga dal di ko dama, yow dafay mel ni génn nga si islaam. Yal nañu Yàlla musal si loola. Ku ñuy ooyee Seexal Islaam Ibnu Taymiya, yal na yërmandeb Yàlla wàcca si moom, mu musa wax ne ki nga xam ne kii oorut weeri koor te mu xam ne ñàkk a oor gi dafa xaraam, waaye mu daldi ko ëlbati, daldi ko def ne ñàkk ooram gi dafa xalaal. Moom Ibnu Taymiya mu ne kii day dafay mel ni nit ku reppa dee. Mu ne ki nga xam ne kii dafa ñàkk a oor ba pare xam ne ñàkk a ooram gi dafa xaraam, mu xamal ko boppam, Mu ne kii day dafay mel ni koo xam ne kii dafay bugg a indil boppam mbugali Borom bi subhanahu wa taala. Lim si firndeel ke mooy ki nga xam ne kii dafa tey mu neex ko oorut, te mu xam ne ñàkk ooram gi dafa xaraam, ba pare moom mu daldi ko def lu xalal si boppam. Di te gis nga ñit ñi dañuy toog weeri koor jot, ñu ne dañuy defi exam, loolu tax na ba bugg na oor. Xam ne ne ñàkk oor gi dafa xaraam, waaye ñoom keroog bés boobu def ne ko mu xalal si ñoom ñàkk oor. Nga gis ñun ñoo xam ne ñii ñu ne ñoom duñ oor ngir lan? Ngir liggéey bi ñuy def dafa métti, mënuñ koo booleeg oor. Am ñoo xam ne ñii ñu ne waaw, ñun place ñuy liggéeyee dañuy nekkay laab makki di leen sanga, ba tax na ñun waru na oor, liggéey bi ñuy def tax na ba ñun duñ oor. Mbépp koo xam ne kii yaa ngi daganal ñàkk a oor, yow da nga mel ni nit ko reppadee. Te mbépp nit koo xam ne kii xam na ne ñàkk a ooram gi lii lu xaraam la, ba pare muy koy def, ki dafay mel ni nit koo xam ne kii dafay bugg a indi mbugal Borom bi si moom. Te yépp nekk na loo xam ne lii Islaam àndu si, Alquran àndu si, suna àndu si, ba tax na war nañ koo moytu. Nit ki waruloo ñàkk a oor ndigte sa liggéey, waruloo ñàkk a oor ndigte daf la neex sa coobare boppa rek ooruloo, li yëpp dafa nekk lu xaraam. Ndigte nit ki gannaaw boo xamee ne yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ngi konte sa boppa si jullit ñi, yaa ngi konte sa boppa si ñi gëm, oor daf la war. Ki nga xam ne moom moo waruta oor mooy ki nga xam ne dafa feebar, feebar goo xam ne oor gi daf koy lor, wala ki nga xam ne ki mu ngi tukki te tukki gi du mun a ànd ak oor, ku ko mun nag ñàkk a oor, waaye nag bu Ramadan demee ba jeex daf ko war a fay. Waaye ki nga xam ne kii daf ko neex rek si coobare boppam rek, toppa bànneexi bakkanam rek, ne moom du oor ndigte liggéey bi muy def, moom du oor ndigte dafa study, moom du oor ndig dafay ami exam. Ñooña façon yi ñit xam ne ne li ñuy def dafa xaraam, waaye ñoom xalal la ne ko seen bopp bés booba. Loola ñu ngi lay méngale nit ko reppadee. Yàlla ñu si Yàlla musal.